Ak meenum jaajat ak meenum gaay. Meenum gaay jaajat gaay bokk na ci ñi daan sang damel saa bu ñu ko tànnee ba jubóo ci ki ñu war a fal. Juustun nag ñoom itam ñoo daan ñi nga xam ne ñoo daan léebal damel bi suñu ko falee ba noppi, ndax waxtaan wi lu ne da ci daan am. Kon defe naa ni Alaaji Ali Bata, fi ñu toll ci wax ji dégg nga ko, nga xam ni aada lu am solo la.
Waaw Assane, wax ji ni ma koy waxee toujours rek, aada dafay nekk histoire. Histoire day tax nit jàjju. Boroom xam-xam nag lu mu joxoñ rek boo ko toppee wax la. Da ngay seet barki démb joxoñu Iba Der mii dafa méngoo seen waxtaan. Danaa koy wax toujours, joxoñu borom xam-xam lu mu doon wax la, boo ko toppee rek gis ci la njëriñ la. Barki démb bi mu fabee école yëpp tuddee ko ñi gor yi, ñi bi ko tuddee dañ di ay gor yu fi nekkoon juddu ba noppi tekki neex a waxtaanal, ndax boo juddoo ca tekki woo doo neex a waxtaanal, boo tekkee te juddu woo doo neex a waxtaanal. Ñi mu tuddee nag école yi bañ di ko defal feet fan yi passé, kenn ku ci nekk juddu nga bu juddu bu ñu mun la xas, tekki am jom jëf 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 ay jàlloore ci réew mi lu jar way bee tax ñooñu seen ñi ngi jóge ci ñëretu ñi ngeen di tudd yéen, te muy xam-xam bu sell bi ngeen jàng fa tubaarakalla di ko wax àdduna ba ku am xel am ci xam-xam, am ci loolu doon loo daa ñime loo ragal, am ci loo daa ragal te ñime ko, am ci loo daa daw te war koo jege, am ci loo daa jege te ko daw. Kon nag joxoñ boobu mu def borom réew mi jàppale ko ci mooy seen xam-xam bu rafet bii fa tubaarakalla ngeen jàng te yéene ko réew mi, borom réew mi yéene ko réew mi, booy leen ak rajo Sénégal bii ñii mën a woy woy yi, ñi mën a xam yi di woy woy yi, ñi mën a xam te doon ko di xalam xalam, ñi mën a yu nu xam te doon ko te yéene ko réew mi, ñu di ko dégg di ci jariñu, ay joxoñ la. Loolu buñ ko seetloo day méngoo ak lii Iba Der def, day méngoo ak seen waxtaan wi, moo di yéen nit ñi wala li nga war a def te muy lu baax, wala ñi fi nekkoon te daa ko def ba tax ñu jóge fi ñu leen fàttaliku, fàttaliku wu leen kenn ku yées ci askan wu juddoo, fàttaliku wu leen kenn ku ñàkkum xel, fàttaliku wu leen fi kenn ku ñàkk fit, fàttaliku wu fi kenn ku amul juddu, fàttaliku wu leen fi kenn ku bëggul boppam. Tey balaa bëgg dara day bëgg boppam. Boo bëggul sa bopp doo bëgg dara, te bala ngaa bëgg sa bopp da nga xam sa bopp. Boo xamee sa bopp bëgg sa bopp, boo bëggee sa bopp soo ko bëgg jaamur, soo ko wut teraanga, soo ko wut lu lay aar, boo lëggee nga mën a aar sa bopp, boo fi bàyyi bàyyi fi njëriñ lu lay lii ngeen nettali te muy njëriñu Sénégal.
Jërëjëf Alaaji Demba, Alaaji Ali Bata, jooju wax rafet na te rëy na. Gannaaw ba nu sante président Abdou Diouf ci xalaatam bu rafet bu rëy boobu, mu jox ko ndigal Iba Der, ministre bi nga xam ne moo amee njàngale mu rëy mi, moo amee njàngale yépp. Seen xalaat yu rafet yooyu te rëy jar naa wax, ndax rafet na te rëy na te dekkal nañu réew mi it nag. Képp ku amoon cër te dëkk ci réew mi, ñu fàttali ko la, jox la ko, tudde la lëf, muy loo xam ne kenn dootu la fàtte ba ba àddunay tukki. Jëf ju rafet la.
Waaw Assane, foofu dama ciy dugg tuuti, ndax bëgg lëf dégg ko baax na ci, ndax gone gi bu ñu ne ko école bii sa maam lañu ko tuddee, war naa xam ne maamam defoon na lëf, defoon na lu baax, amoon na jom, juboon na. Ñu bëgg na gone gi du tur rek kat dañoo dëkk Sénégal tax ñu tudde leen ko, dañoo defoon lëf tax ñu tudde leen ko.
Dëgg la waay.
Kon doom yi itam école booy jànge nga def ci sa xel ne kii kat sama maama warumaa gën, war naa def lu baax, war naa koo wax, war naa bëgg sama réew, ñu dégge ko noonu.
Assane, wax nga wax bu rëy ci ni nga dimbalee Ali Bata ci wax bi nga yokk sunu président daal bi jëgg bi nga xam ne fu mu dem day laaw lëf indi ko ci Sénégal nu jëriñoo ko. Nga ne xalaat yi rafet yooyu bu conseil de cabinet dajee mu ne lu ngeen xam ci nangam, ku féeteeg loolu mu wékk la ko, nga tasaare ko ci réew mi, muy li ko yow Ali Bata waxee léegi, li Iba Der def boroom xam-xam boobu te yaatal ko, te moom dafa bëgg sax cosaan. Bu ngeen dee wax cosaan, lépp lu rëy lu mu dugal war ngeen ko caa boole. Waaye Abdou noo ngi koy sant, ndax école yi am ak nit ñu mag ñee ñu ko tudde, loolu rëy na lool, rëy na ci Sénégal lool. Kenn ku ne sa xol seet na te feet lañu ko def, fête nationale boo xam ne bi ñëpp feetal nañu ko, kenn ku ne bëgg na. Barki dem nañu sax gore la yendu. Kon nag yëf yooyu yal na ko Yàlla saxal, yal na ko Yàlla saxal ci teraanga te yàgg fi, yàgg fi lool, yàgg fi lool.
Jërëjëf. Kon Alaaji Demba kat jooju wax am nga ci wàll.
Waaw, yaari yëf rek laa leen ciy tegal. Benn bu njëkk bi mooy ñépp gis nañu bërki bi ci timis ci télévision bi ak rajo bi Iba Der addu ci xale Marfaal. Man nga sit miribo ak Mbëri Ngoone Sobel ba doon demel moo jur kuli, kuli jur paate, paate jur amaat jéeki, Mooy Xaali Mar Fall. Te ku ne dégg nañ li Xaali Mar Fall doon. Xaali mii Xaali Mar Fall kat paase ku jur kule ku jur dameel man de ci Amari Ngoone Sobel la bokk benn baay di ci fu njóogu leen jur. Mu des baatu boroom réew mi. Njoogu Malick ak Leel Malick ñoo bokk ndey ak baay. Njoogoo jur ci fu Njoogu mu jur Amari Ngoone. Leel Malick jur kuli leel mu jur Ali ku jur mu jur Sàmbaale mu jur Yaatma mu jur Mandaa Ngoone Fall mu jur Lamandaan buyu xayri njéeme mu jur Aram Njawar. Ñu may ko ba Samba Xuja Gay mu am ca Masaar Aram Njawar ñu fay jama Anta Jóob jama fay Awa Sàmb moom ca Momar Gay Masaar ak Yaasin Gay Masaar ak Ndaxte Gay Masaar ak Tene Gay Masaar. Yaasin Gay Masaar la ñu yóbbu ndemeen moom ca Badara me demoon Makka ak kuba mi jox Njaay Juuf moom ca président de la République Abdou Diouf mi joxe baat bii. Kon dafee bokk doon fi jëfandikoo noonu. Kon Iba Der def na lu baax, Abdou Diouf def na lu baax, réew mi dégg nañ ko noonu ndax wax nañu ni soo demee ci junju ya ci jaxaaw tey Farba Diouf ma bu sin ko ma ndoofeen su ko mul jur tëggal nañu ko junju ya. Boo demee Jolof tey ci te si di maal buy jur suyre bu jur dajale nañu mbooloo ma tëggal ko fure ak law ya. Boo demee léegi ca Kajoor tëgg nañu xiir yi ca demeel sama lawbe. Feneen foo dem dégg nga fu loolu, boo demee Fuuta dégg nga loolu calmaa bi Abdul Bokar. Kon nag ma ni Abdou Diouf def nga delloo si nga réew mi na mu war mel, jox nga doom yi li ñu moom, ñi ngi la koy defarale ni mu baaxee. Bu soobee Yàlla doo ci am dara lu xel ndax réew mi bég nañ ci yow, ndax yaa ngi bëgg réew mi, Yàlla na Yàlla bégal bégal nu.
Waaw Assane, ni ko Demba Lamine waxee, ñetti baat yi bi ci dugal moo di nit loo xam ne loo defee boo ko joxee ki nga ko jox mu gën la doo ko jox, waaye koo xam ne loo joxe lu mu rëy rëy doo loo joxe lu rëy ba koo ko gën la doo iñaan.
Jërëjëf. Waaw, kon Alaaji Demba, defe naa ni li ñu joxoon ci waxtu wi mi ngi jeex si, ba tax na bu ñu fa duggee ci beneen wàll it du mën a sotti, waaye daal ñu ngi yemoon ci fi ñu doon fale dammeel. Te foofu la ñu toll, war waxagunu nag dammeel ci boppam ñi muy fal, cër yi mu leen di jox yépp na muy toll ak na mu leen koy joxe. Sunu Yàlla mayee jàmm ba nu jëlu si jàmm ak salaam, ci loolu la ñuy waxtaan si incha allahu, ak leneen lu ca war a topp nag te bokk ci waxtaanu Kajoor. Ñu sant nag sunu déglukat yépp nag ak borom leetar yi, di leen ñaanal Yàlla, di leen wax ni sunu mbégte, ndax waxtaan wi ñu koy déglu rek ñoo ko moom. Kon ñi ñuy bind ñoom wan nañu ni ñu ngi déglu, loolu waral sax nuy tontu, ndax am na ñuy respect naan leetar yi ngeen di tontu dafay yàq waxtaan wi. Waaye it wax dëgg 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 dëgg, ka toog fa mu toog di déglu ba mu jeex, mu jël kayitam ak xalimaam bind, tekkee tembaram yónnee, tontu ko rek moo ca war. Ne su doon sunu sago wax ji nu itam dara du ci du dox ci diggante bi, waaye looloo ci waxtaanu réew mi la bokk. Ñu ngi sant ñëpp te ñaan yëpp Yàlla. Mbokk yi ni déglu, loolu la seen national di defal àllarba jot ci waxtu wi, ñu di wax Sénégal démb.
Sukaaɓe ngoni jeeyo, la sukaaɓe ngoni jeeyo, la sukaaɓe makka neex na kuleew sas.
Xale yooyu ngeen doon dégg man ak way ñi leen ko doon defal Alaaji Samba Jabare Samb, Alaaji Mor Dior Seck, Alaaji Ali Bata Mbuub.
Ko dog saam mennum song lañu ku joor nduuf mennum song lañu arwaan ak doj mennum song